Histoire Masamba boroom alal ji tey moo ñëw daldi leen di nettali histoire am ak jaar-jaaram. Amoon na ci benn dëkk fii ci Sénégal, amoon na benn boroom alal bu mësoon a nekk ci dëkk boobu. Waaye boroom alal boobu Yàlla daat koy may alal lool ba mu yéem ñi nga xam ni ñoom la nekkal. Waaye alal ji mu yor da ko doon jaaye doole, maanaam da ko doon jaaye doole. Lépp loo xam ne gis na ko, nit ñi fa nekk di nit ñi woy ñàkk ña daat koy bëgg, su ñëwee da ciy daal di dugal xaalisam, maanaam dugal ci xaalisam ngir daal di mën a am lu ni mel. Ci benn bés amoon na benn xale bu jigéen bu rafet lool doon fa dund. Waaye nag dundun gëm fa doon dunde, mu doon dund ak benn xale bu góor ca dëkk ba. Waaye moom itam daldi loxoom daldi sooxe lool, maanaam am-amam demewul noona. Muy dund ak xale bu jigéen boobu ci ngor, maanaam ci ngor goo xamante ni si daal lool. Waaye ñu dem ba ci tegal ay at, moom boroom doole jooju di boroom alal ji di wuyoo ci turu Masamba. Moom Masamba moomu ba mu ñëwee daldi ñëw fekk xale bu góor bi ak ki nga xam ni mooy xale bu jigéen boobee di wuyoo ci turu Seynabu. Xale bu góor bi tamit mu ngay wuyoo ci turu Kebe, Kebe la tudd. Waaye ca anam boobu ki nga xam ni Masamba ba mu ñëwee dafa daldi wane dooleem ci diggante booba. Ba mu ñëwee daldi dem ca waajuru ndaw sa. Waaye ba mu demee daldi leen di xamal ni leen seen doom ji kat dama ko bëgg lool, te bu ma sañoon tamit ngeen may ma ko, ndax xam naa ni bëgg naa ko lool. Ah, waajuru xale bu jigéen ba maanaam daan ni Masamba demal ba ëllëg, su ëllëgee te ki si biir nga daal di ñëw, soo ñëwee fekk ñu waxtaan ak suñu doom, bu ko defee dinañ la ko may. Ca noona waajuru xale bu jigéen bi daal di waxtaan ak ki nga xam ne mooy xale bu jigéen boobu di seen doom. Waaye ba mu daal di waxtaan, ba ñu daal di waxtaanee ak ñoom, daal koy xamal ni ko ah, ki nga xam ne nag Masamba di maanaam boroom xaalis bi ci dëkk bi, moom kat dalaa bëgg lool te am na ci yow cofeel tamit, te bu sañoon kat nee na yaay doon soxnaam. Ca noona ki nga xamante ni si moom mooy maanaam xale bu jigéen boobu daal di xamal waajuram wu góor wi ak wu jigéen wi ni leen man kat Kebe laa bëgg, te su ma sañoon moom ngeen may may, te xam naa ni kat maanaam maa ngi moom dund nañ lu ne, te jamono jii gisuma ku dul moom. Léegi nag ca la nag waajuram wu jigéen wa ak wu góoram wa daal koy xamale ni ko nga bëgg ak nga bañ, kii nga xamante ni sii moom mooy Masamba, moom lañ lay may. Ah, xale bu jigéen bi jooy def lu ci nekk, dem ci ay moroomam, dem ci ay xaritam, waaye fu mu dem fu ci nekk dañ koy xamal ni ko yow kat ki nga xamante ni sii moom mooy kii di Kebe, dund nga ak moom lu ne, te bu ñu sañoon moom ngay sëyal, waaye sa waajur nag ginnaaw taxaw na wax, ah, demal nga sëy ak moom. Ca noona ki nga xamante ni si moom mooy Masamba dal di indi ay war goram, indi ay teraangaam ca biir kër ga. Ca noona ñu daat koy may xale bu jigéen bi, waaye bañ ko ko mayee moom itam mu daal di wéy di dund ak moom. Waaye tamit xale bu jigéen bi mu ngay sëy sëy ba, waaye déggal ki nga xamante ni si mooy borom këram boobee, ngir li nga xamante ni mooy waajuram yi daal nañ ko koy forcer. Moom Kebe tamitam continuer moom di wéy di muñ, maanaam di muñ muñ goo xamante ni si am na àpp, waaye kenn ku ci nekk xam na ni amul yemukaay ca dëkk boobee. Kebe ba mu demee waxtaan ak ay xaritam, ay xaritam ni ko bay wéy na mbuus, waaye der baa ca des. Li mën a nekk rek mooy nga daal di wéy daal di dund ak ki nga xamante ni si moom mooy sa muñukaay, moom ngay dundal, te bàyyi xale bu jigéen bi mu daal di dund ak boroom këram boobee. Ñu doxal ay at ci lu yàggul dara, maanaam doxal ay at yu yàgg lool, waaye boroom xaalis boobee moom mi doon jaay xaalis ak alal dem ba mënalatul soxnaam si dara, maanaam daal di néew kàttan lool, néew kàttan, néew kàttan goo xam ni jooytu na ko fu ne, faju na fu ne, waaye néew kàttan gi tamit daat koy sonal lool. Mu dem ba nga xamante ni soxnaam si dafa commencé di dal ci kawam.
Waaye di ko xamal ni ko kat yow mënalatoo ma dara ci sama kaw lal. Li fi sës nag mooy dama bëggoon nga may ma sama baat. Ca la ko boroom alal ba daat koy xamalee ni ko gàcce gu mol noonu de, boo ma ko waxee ak nga teg ko ci sama kaw, ah, dinaa dund gàcce gu rëy lool ci digg pénc mi ak ci tund wii. Man Masamba kat, ku ma xamul ku ci nekk dégg nga ma, ndax man sama alal ji gis nga ko ak ni ma mel ci doomu aadama yi. Te alal fu ma ko musan a fekk damay jaay doole ñëw jënd sama jënde ko, maanaam lépp lu ñu daan mus di xëccoo damay ñëw jaay doole sama alal ngir daal di jël lu ni mel. Kon la ma bëgg ak li ma xam mooy mën naa laa nangul lenn, mën naa laa wàcc kat, waaye su ma la wàccee tamit lenn mooy mën a am, dama lay bàyyi ci kër gi, waaye tamit dinaa fexe ba wutal la boroom kër bu baax boo xamante ni sii di ngeen wéy di dund yéen ñaar. Loolu ki nga xam ni mooy xale bu jigéen bi daat koy nangu. Bam ko nangoo, moom Masamba daldi dem waxtaan ak benn xaritam, maanaam benn xaritam mën nañ ko jàppe xarit, waaye tamit du xarit, ndax ginnaaw ba nga xamante ni si daal nay dikk, moom Masamba daal di waxtaane lu ñu mel, mu daat koy xamal ni ko man kat dem naa ba sama soxna sii si kër gi mënalatuma ko dara, la ma bëggoon rek mooy nga daat koy jël soxna, waaye lépp lu si war tamit dinaa koy def ci seen diggante. Mën nga ko bàyyi ci sama kër tamit mu nekk di dund ak man, mu nekk di dund ak man, waaye day na la leer ni yow jàppe ko comme sa jabar. Ah, kam ko wax nag du wuyoo ci turu Moor. Moom Moor moomee tamit daal di nëbb secret boobu, waaye mu bis bu ñëwee ci kër gi fanaan fa ba xëy daal di dem akub otoom. Loolu noonu nag mu nekk loo xamante ni commencé nay jaaxal waa dëkk bi. Ñu dem ba ay jamono yu yàgg lool, rumeur bi continuer di daw ci dëkk bi. Ñu ni ah, ñaaw njortukat jot na, ndax bu ñu gisee Momar mii ci kër gi lay fanaan, te gis nañ ni tamitam moom day ànd ak ndaw si ci lu bari lool. Ñoom itam ñu daal di commencé di ñaaw njort lool ci ki nga xamante ni si moom mooy xale bu jigéen bi. Waaye ca noona ki nga xamante ni si moom mooy Moor, ci benn bés rumeur bi di daw, waa dëkk bi ni ñoom ginnaaw day tëddee ki nga xam ne mooy jabaru jàmbur, nañu ko rëbb, ndax buñ ko rëbbee mën nañ koo jàpp, te buñ ko jàppee bu ci nekk ñun ñépp nañ ko rey, ndax dëkk bi kat kuy njaalo moom du fi nekk. Ca noona moom Moor waa dëkk bi daat koy tëkku, waaye daat koy ëkkutu. Ëkkutu ca mag ña mooy maanaam mbooloo moo xam ne ci digg dëkk bi lañ dëkk, waaye lañu daal di xalaat rek mooy nañu daal di jéem a mànkoo ngir daat koy rëbb bu guddee. Góori dëkk bi yépp jug daal di toog ci digg pénc mi di ko xool ba xam dina dugg ci kër gi. Ca noona moom Moor daal di indi otoom, daal di gaare, daal di dugg ca biir kër ga. Waaye bu mu fa duggee, ca la waa dëkk ba, góori dëkk ba daal di dikkee di ko yërnu ca fenêtre ba. Waaye bu ñëwee gis ko kat, gis ni moom mi kat dafa daal di commencé di njaalo. Moom itam ñu daal di dem peereel pneu oto ya, waaye daal di taal oto ba ba mu tàkk jëppét yu xooye jol. Waaye Moor daal di génn, waa dëkk ba daal di koy rey reyin wu ñaaw lool. Coow li ne kur, mbooloo mi daal di daje, ñu daal ni ah, luy lii? Ñu ni Moor de moo doon jaalo ba ñu daat koy rey. Moom Masamba daal di nga xamante ni mbooloo ma déglu leen, Moor day njaaloowul. Li ma leen di xamale ni nag Moor njaaloowul, dama bëgg bu subaa ñu daal di daje ci digg pénc ma, ma leeral lépp. Ñu daal di xëy, ñépp daal di jug, waa dëkk bi di waajal digg pénc mi, ndaje bi fi war a am. Bu nu ñëwee ñu daal di daje ca digg pénc ma, waaye ñépp daal di toog. Moor daal di takk rajo yi, daal di commencé di wax ni leen man kat xale bu jigéen bii ngeen di gis sama jabar la woon, waaye bañ ma koy may man mii dama ñëwoon ñu may ma ko. Waaye tey jii dey mën naa waat ni sama àq ak sama jamaale muy ki nga xam ne mooy Kebe, àq jooja moo dal ci sama kaw. Te tey de dee gii nii tey li ko wund man maa ko def. Tey jii nag sama àq ak sama diggante ak sama jabar Ak ki nga xam ne fekkoon naa ko mu bëgg ko defal ko lu ne ma jaay ko alal, moom moo waral li ni mel. Waaye day li may xamle mooy tey jii nii lenn de xam naa ko, mooy tey def naa lu ëpp lool. Ca la nag ki nga xam ne mooy waajuru xale bu jigéen bi daal di jugee ak ku góor ki ak ku jigéen ki. Bu ñu jógee daal koy xamal ki nga xam ni mooy ki seen doom, daal koy xamal ni ko yow de ndeke doon nga dund lu ni mel ci biir kër ga. Ca la ko daal di xamalee ni ko man dey, te la leen daal di xamalee ni leen man dey dund naa lu ko raw, waaye dund naa fa tamitam lu metti lool. Kon de la ma bëgg ngeen xam ko mooy tey jii Moor deewam gii tey jii àq gi tamit yéen génnoo leen ci, ndaxte alalu àdduna de moom ngeen gisoon ba may ma sama borom kër bii nga xam ni bëgguma ko woon. Waaye nag di ngeen xam ni ay du yam ci bopp boroom. Ana mbokk mi, yow mi nga xam ne yaa ngi seetaan ak di topp Dakar Pro TV, ana nan nga mën a jàngatee lu ni mel ci jàngat bu ni mel ci histoire bii nii, ak ki nga xam ne mooy Moor ak ki nga xamante ni si mu ngi wuyoo ci turu Samba ak ki nga xam ne mooy Samba? Tey ana kan moo gàddu àq ji ak kan moo def toor bi, ak ndax mariage forcé ndax lu dagan la wala tamitam ndax loo xamante ni si dagan na? Loolu moo waral ñu indi lu ni mel. Mariage forcé, kenn ku ci nekk xam na ni baaxul, waaye bari na lu ñuy gis lool fii ci suñu réewum Sénégal. Boroom alal jóge fële ñëw daal di imposer xaalisam bu bari lool, ñu daal koy may seen doom, waaye mujj ga du rafet dara. Jàngat yi wan leen ma ko ci commentaire yi may gis. Di wax ni nag seen épisode bi nga xam ne mu ngi jëm ci Ndeye Fatou mu ngi ñëw, waaye tamit ngeen waaj ko mu nekk lu neex lool. Jaa ngeen jëf.
Waaw, yi ñu leen doon wax yi dem ci jaar kii bi moo nekk ni seen bi. Mbind mii ngeen gis ni moo ci dem. Xam ngeen lii du mbindum caaxaan fii ci Diagne Efficace. Koo soxla ci 76 bi 349 24 99, mbind moomu noonu ci la lii ngay gis noonu ci seen bii nii la jëm. Incha Allah rabbi ngeen bàyyi xel baax a baax a baax. Moo xool xaatim boobu. Waaw kay, incha Allah rabbi noonu lay demee daal. Yéen ñi nga xam ne yéen ko soxla moom, lu wér li moom fii la amee. Seen yi ngay gis ñoo xam ne seen yi dañ ci dugal yi tappaleeg yu ne, waaye yi ngeen gis daal ci Diagne Efficace bi, képp ku ñu jot ma nga ñu bàyyi message ci 76 bi 349 24 99 ci WhatsApp bi. Lii ngeen gis ni ci seen bi la jëm. Yéen min yi ci des ci jaaro bi la jëm. Jaaro bi moo nekk nii, jaaro bi moo nekk nii. Moom li ci war dem dem na ci bañ tëj ko, mi ngi nii. Incha Allah rabbi, jërëjëf. Mii noonu li ñu leen doon wax ci seen yi, mbind maa ngi noonu moom ngeen gis noonu ñu koy dugal. Li ñu leen wax ci wàllum kaaraange nag, loo ci wax rek am na loo bàyyi. Dem na ba ci egg ci mbooleem nit ki, moo xam muy fital, moo xam muy gàllankoor bu mën di doon, moo xam muy lépp lu ñuy tere. Lii nii mucc la ci doomu aadama bi ci jamono bu ne. Boo nga xasee bëgg a jëfandikoo, maanaam amul lenn loo xamante nii dina la gaar ci kàttanu Yàlla. Du fital, du ay gàllankoor, du dara. Moo tax nag képp koo soxla mën nga ma bàyyi ci 76 bi 349 24 99, numéro WhatsApp bi. Moom gis noonu ñu koy tëj noonu. Mboolem loo xamante ni gàllankoor bu naa dal ci doomu aadama rek, ci kàttanu Yàlla boo ko dee takk lii nii dalay fanqal loolu lépp. Yaa ngi koy amee nag ci Diagne Efficace bi noonu, incha Allah rabbi. Jërëjëf.